Ji ci lu tukkee ci conseil des ministres jëm nag ci ñu féexal ñu nekk ca kaso ba, amul lenn lu nu ca jànge. Kon amut itam fu ñu fa waxee waxi amnistie. Bokk na ci itam lanu jànge ci boobule conseil des ministres moo di ne docteur Cheikh Tacko Diop moom la ñu daal di tabb mu nekk directeur général bu agence couverture maladie universelle. Dëkk bi la itam di Daarul Moxti, ci ni ko kilifay gox ba yàgg sax ko. Fi mu toll nii nag, njiitu réew mi daal na koy dëggal, ñu bàyyi ko ni nin ko daan woowee di Daaru Musti. Coow loolee kon ci mbiru Ousmane Sonko mi ngi waxtaanam déet ak coow la amnistie ak lu ci man di am, du Ousmane Sonko du ko farak moom koo xam si daal dinay sàkku loi bu ni mel. Ki ni gisee moo di maître Abdoulaye Tall, moom moo yore kàddu ex Pastef, nekk itam avocat Ousmane Sonko. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Abdourahmane Diallo, ndax mooy nekk gan gi.
Loi d'amnistie boobu, man ni dégg naa ñu ni projet de loi la. Damaa bëgg yenn yi ñu leeral ko, parce que projet de loi mooy loo xam ne gouvernement bi ñoo ko sàkku. Moo wax ne la muy Ousmane Sonko, muy ex parti Pastef bi ngeen tudd, muy Yewwi Askan Wi di coalition bi mu bokkoon, muy coalition Bassirou Diomaye, du kenn wala jaarale ko ci ay député, du kenn ku demandé pour loolu am. Kon loolu bu amee te ñi nga xam ne ñoo ko sabab wax nañ ko, affirmé nañ ko, nee nañ projet de loi la. Projet de loi nag mooy loo xam ne ci gouvernement bi la jógee, ñoom ñoo ko sàkku, ñoom ñoo koy yóbbu Assemblée nationale. Waaye li ci am solo ba am solo rek mooy ñu même bu fekkee dafa war a am, ñu ngi xaar ba ñu wax ñu lan mooy contenu bi, maanaam lañ ca dëxañ, ñu xam ne lii la. Bu boobaa ñun dinañ ci am position bi ñu ciy joxee, mais tant que xamaguñu lu ci nekk, bu fekkee am na, tant que xamaguñu lu ci nekk, ñun mënuñu see àddoogum. Ay dama ni kaso ba fees na dell, ña fa nekk defuñu leen li ñu wane dañoo bëgg seen réew, dañuy xeexal démocratie seen réew, waaye tamit dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ni projet bi nga xam ne mooy projet bi Ousmane Sonko joxe, muy projet Pastef, am nañ yaakaar ne boobu projet mën na antu ba jëlee Sénégal ci barab bi yóbbu ko ci beneen barab boo xam te ni Sénégal yëpp dinañ ci gis naataange ak jàmm ak dund gu baax.
Maître Abdoulaye Tall, di ngeen ko dégg ci ni mu gën a yaatoo ci njeextalul xibaar yi, mooy nekk suñu gan. Maître El Hadji Diouf moom àndul ci ab loi buy amnistie Ousmane Sonko ak ñeneen ñi ñu tegoon loxo ci fitna yi amoon na ci réew mi, ndax ne nag ñoom ñooñee la ñu yàq dafa bari. Daal dinay xibaar yi itam ne coow li juddu ba nu dàq élection yi, kon ba tudd ci Amadou Ba, moom ilimaani jëwriñ yi dafa war a tekki ndombal tànkam ba mbir mi leer. Janlo ak taskatu xibaar yi la doon amal ni ki taw ji Xujja Ja.
Ce sont des anti-sénégalais, des ennemis du Sénégal.
Maître El Hadji Diouf dàkk na bépp xalaatu amnistie jëmale ko ci Sonko ak ñi mu àndal. Moom nag nee na xel xalaatul ñuy bàyyi ñëpp ñi nga xamante ne taqe nañu ci li fi amoon ci weeru mars ak juin.
Amnistie boobu di ko nangu tey, di ko nangu ëllëg. Macky Sall bi taxoon du mos a bàyyi Sénégal ñu di ko taal, ñëpp kontaan ci moom, muy bëgg a dem nga génn bande yi nekk ci prison bi yëpp, ñiy rey, ñiy taal, mortel combat, cooki fin, gatsa gatsa. Président yi boo dañu a rey, ñett président yi bi nekkoon yëpp, ku dee sa yaa juraat, ñi ñu ko seen molotov yi di jolli, dëkk bi toj. Kër Massar, parc automobile Dakar Dem Dikk ñu taal plus de 50 oto. Ñooñu daal, président, bu dee yaa mën a toog xalaat benn instant nga bàyyi leen, Sénégal dina la baax, dina xeex yow, maa ngi njëkk xeex yow.
Moom candidat bi ñu téye woon nee na ànd na ak njiitu réew mi ci dàq ndik élection yi, waaye nag moom njiitu réew mi dafa war a xoolaat délai bi teg si bu ñu yeggee ci dialogue ba ñu dindi li nga xamante ne moo di parrainage bi.
2 avril doo nekk ci président lañ la wax, mais loi bi bu ne da nga koy dégg, da nga koy nekk, mais décembre daa sori rek. Président yooyu nag non, décembre moom d'accord, président yokkal ci avril bi, mai, juin. Ci biir dialogue bi ñu waree parrainage amatul, ñu seet yeneen pexe nag ñu filtré.
Moom maître El Hadji Diouf nag jaare na ci jano ak taskatu xibaar yi bi mu amaloon, daal di sàkku si élimaanu jëwriñ yi muy Amadou Ba ngir mu joxe démission am bu mën a yembal enquête histoire corruption bi.
Jaajëf Khoudia Dia. Front démocratique pour une élection inclusive di kon ak kuréel gu waa taxaw goo xam si ay candidat yu nu gàntaloon seeni candidature ñoo ca nekk. Ñoom nag ànd nañ ci waxtaan, su ko defee ñu ni ñu daal di amal ay élection yu leer te jaar yoon. Ñoom itam tey ji lañ doon amal janook taskatu xibaar yi ci teewaayu Ami Ngom.
Ñu booloo ci ab collectif bu bees duppe ko Front démocratique pour une élection inclusive. Candidat yi ñu gàntaloon ci présidentielle bi ni nangu nañ ngir ñu toog waxtaan, di ci woo ñëpp. Mohamed Ben Diop kenn la ci ñoom.
Weesu nañu jamonoy dialogue, nañu woote concertation nationale. Ñun front bi ñu ngi woo képp koo xam ne Sénégal ñor na la, moo xam nga nekkoon candidat, moo xam nga nekk homme politique. Li fiy metti ak li fiy doon ay jafe-jafe yaatu na yaatuwaay boo xam ne dialogue lañ koy defee, mais faw ñu waxtaanee ko suñu biir, def maanaam concertation bu mag boo xamee ne ngir ëllëgu Sénégal moom moo ñuy tax a jóg.
Ngir nag ab dal ci biir réew mi, collectif bu yees bi lee di sàkku ci njiitu réew mi ñu bàyyi képp.
Ku ñu jàppoon ci wàllum ñaxtu ñeel politique.
Képp koo xamee ne dañ la jàppoon ci manifestation yi nga xamee ne daan na fi am te ci wàllu politique moo taxoon ñu woote ko, ñu bàyyi leen ñu mën a dellu ci seen njaboot. Loolu kon jàpp nañ ne dina bokk ci li nga xam ne dina apaiser tey jii climat social bi.
Yile candidat nag amoon ay jafe-jafe ñeel parrainage, ñaawlu nañ façon bi ñu jàpp ni journaliste yu fare ci biti réew daal dinañ ko traité xibaar yu ñeel manifestation bi ñu weesu.
Gis ngeen traitement bi nga xam ne moom la ci presse étrangère surtout def ko ci taxaw di wax ay wax yoo xam ne ku nekk bitim réew boo toogee déglu ko da ngay def ne tey Sénégal mu ngi tàkk. Façon titre bu nekk wax nañ ko ci.
Front démocratique pour une élection inclusive ni jël nañ acte ci dàqum élection bi, di rafetlu taxawaayu CEDEAO ci situation gu dëkk bi, waaye itam génn Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade nekkoon fii njiitum réewu Sénégal.
Jaajëf Ami Ngom. Thierno Alassane Sall moom jàpp ni dem di waxtaan ci mbir yu mel nii ak fi réew mi toll moo di yombalal njiitu réew mi fi nekk ngir mu gën a yokk kon ab mandaam. Ci àddu yi Thierno Alassane Sall, Salamata Ousmane Diallo moo ko taataan ci Géejawaay gum ko yëkkatee.
Diggante gi boom nañ fi ay Sénégalais yu bëri. Ñooñu bu ñu amnistie, nan la ñuy def? Ban loi d'amnistie moo leen mën a dekkaliwaat ñu delluwaat seeni kër? Ban loi d'amnistie moo mën nit ñuy yàqal seeni mbir, ñiy am ci laago, ñiy yàq ci alal? Ban loi d'amnistie moo war a fexe ba nga xam ne ñooñu ñu delloo leen seen àq? Amut.
Bu dee teg nañ dialogue balaa le 2.
Bu ñu dialogue ak koo xam ne le 2 avril daf ñu war a bàyyee suñu réew, wala le 2 avril ku fa dem yaa ngi koy jàppale ci plan, parce que donc dialogue bi ci putsch bi la bokk. Ku fa dem yaa ngi ànd ak moom ci putsch bi.
Keroog Mame Diarra Fam attaqué na la te wax nga da ngay porter plainte. Ci fan nga toll ci loolu aussi, plainte boobu?
Plainte bi moom mu ngi ci yoon. Ci kanamu tuuti di ngeen ci am ay information yu leer, parce que bu ma waxee ni naa porter plainte, naa porter plainte, parce que effectivement loolu dafa foofu ñu bërëb boobu ñu nekk dafa sacré ba nga xam ne waruñu fa nangu yenn genre comportement du question personnelle. Ñaareel bi li nga wax, parti politique yi bu doon nañu fàtte ni que PDS bi fi newoon moom moo fi nekk ba tey. Suñu nag lu ñu jural loolu tax bu ñuy tànn aussi wala bu ñuy def coalition wala bu ñuy ànd, dañu war a xool ñu bokk jikko, bokk gëm-gëm.
Kàddu yi Thierno Alassane Sall yi mu yëkkatee ko ci Géejawaay ci ndaje mu doon amal kon ak ñuy yëngu ci wàllu caada. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 10 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Fitna yi amoon niki àjjuma bi ñu weesu bab étudiant daanu kon ca daara ju kawe ja nekkee ca Ndar Géej. Ci seen ay naataango nag la muy daal di la ñuy sàkku moo di ñu daal di leen di jébbal néew ba, waaye itam leeral li nga xam si moo tukkee ca autopsie ba. Fi mu toll nii nag waa SUDES di syndicat jàngalekat yi fare foofe daal nañ cay fekki ñi nga xam si ñoo di ndongo yi ci boobule xeex. Docteur Ndéné Mbodj moom mooy secrétaire général SUDES ci daara ju kawe ji nekk fii nii ci Dakar. Ñu teewlu kooku Ibrahima Diamé.
Tiis woowu dal ci njabootu université ak njabootu Alpha, tiis woowu it moom moo dal syndicat yi, ba tax syndicat yi moom li ñu njëkk a def rek mooy condamner fermement la fa xew. Te it banque suñu yoxo depuis démb daal dañ ne woon daal nañ def arrêt total de travail en solidarité avec ce qui s'est passé à l'UGB. Ñu koy naqarlu trop, ndaxte li ñuy rey université yi bari na, te yaakaar naa ne fi mu toll nii loolu nag war na mën a taxaw, ndaxte bakkanu doomu aadama moom moo gën a foor loi.
Ndongo yi ne ba tey autopsie bi li ñuy xaar ci moom gisaguñu ko.
Waaw, autopsie bi, ku faatu ku ne daa am lu ko faat wala ku ko faat. Ku def ku ne dañoo war a situer responsabilité. Yaakaar naa ne faat doomu aadama daal warul mën nekk ci démocratie wala mu warul nekk ci dëkk boo xamante ne dëkku aada ak cosaan la, dëkku solidarité bu mel ni Sénégal. Surtout nag su nekkee ne ka ñu faat étudiant la, ñu faatee ko ci ay mouvement. Li ñu faat daal bëri na et que ñu ngi condamné di naqarlu looru, di laajte it ni ko étudiants yi defee. Yàgg nañ ñun di ko defee ci syndicat SUDES. Lépp lu xewandi rek ci bërëbu liggéeyukaay yooyu, dañ naan que lumière soit faite et que les responsabilités soient situées. Kon ñi war nañ mën a xam daal la fa xew dëgg dëgg dëgg, kan moo boom, lu tax mu boom, et que ka boom aussi, comme ni loi ni ñu ko tëralee rek, kooku ñu sanctionné ko.
Forum civil itam daal di nañuy ñaxtu ni ki tey jii ca Guinguinéo, ñi nga xam si nag ngir naqarlu li nga xam si moo fi am ne fitna bay bakkan di ci rot, waaye ni ñu doon xoqatalee journaliste yi. Fatou Mbow.
Section Forum civil bu Guinguinéo na te daal dinay wone naqaram, naka noonu tamit sëngem ci dàqandi bi ñu dàqandi lii di élection présidentielle bi. Ñi bokk ci wàll gi nag daal di wàccoon ci mbedd gi ngir ñu mun leen a dégg. Papa Serigne Ba nekk Coordonnateur départemental bi.
Lu doy waar la loo xam ne jaay doole mënu ko weesu. Ñuy dënmal élection, nga jékki-jékki reporté ko si ay lay yoo xam ne convaincreul kenn ba kañ ñu ne le 15 décembre. Ñi ko ànd ak ñoom def ko, ñëpp jàpp nañ ne ñooñu ay noonu Sénégal la. Ñëpp moom lañ war a def naqarlu ko ba pare fësal ko.
Ci noonu ñuy ñaawlu fu ñaawlu yem na violence yu ñu nemmeeku ci manifestation yu ñu weesu, rax si dolli di xam le ne duñu wuyu benn yoon ci boobule dialogue ko.
Forum civil naqarlu lu ñu jëlee presse bi bañ mu wax, kenn amatul sécurité. Suñu nangu def ak suñu xam-xam bi ñu am, ñu nangu ne ñun dialogue bi nga xam ne président de la République oote nañ, bokkuñu ci tey, bokkuñu ci ëllëg. Jàpp nañ ne dialogue boobu du dialogue buy jur dara. Ñu ngi nakarlu képp ku toj li ñuy yàq ñoo ko moom, mais également ñu ngi dénk suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu war a aar. Loolu la Yàlla dogal, ñoom dañ leen fi teg pour ñu aar ñu. Ñu bàyyi xel askan wi, ñu bàyyi xel ne ki ngay dóor, ñu bàyyi xel ne ki ngay bund xataal sa jarbaat la, sa doom la, sa rakk la.
Ci situation mim réew jamono ji, section Forum Civil bu Guinguinéo daal day amal ab doxum ñaxtu ak i ay membram, mu nekk ab prox ndolu ci ñoom ñu sàkkuwaat ci njiitum réew bi Macky Sall mu daal di sàlloo bu baax a baax lii di calendrier républicain bi. Fatou Mbow, Guinguinéo, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kolda dañ fa taxawal kon ab projet boo xam si li ko tax a jóg moo di ndaw ya daal di fay am xëy. Su ko defee nag ñu moytu bu baax a baax lu aju ci mbëkk mi, ndax lañ fa nemmeeku moo di ne ndaw yu bare bari loolee la ñu riir utali. Abdoulaye Diallo.
Consolider les acquis avec les migrants de retour muy projet bi ñu door fii ci Kolda, jëmale ko ci xëyu ndaw ñi ngir xeex tukki jël gaal. Sayer Ndaw di gouverneur bu diwaanu Kolda moo jiite seeni bile ndaje.
Dañu ñëwoon ndaje tey doon waxtaan pour lancer benn programme, mu nekk programme boo xam ne dañ ko bëgg a jëmmal ci ñi nga xam ne dañuy tukki ba pare dellu si. Tukki dellu si bi lu ko waral mooy dañuy dem, xëy na yëf yi ñu doxul, ñu ñibbisi waat. Ñooñu nangoo ñibbisi nag te ñibbisi ci seen coobare bopp, ñoom la ñu dajale tey, seet nu ñu leen gungee ci benn financement boo xam ne ak formation dinañu mën a liggéey liggéey ba liggéeyloo ñeneen. Ñu ànd si nag ak ñoo xam ne OIM la ñu. OIM ñi leen jàppale mooy République tchèque.
Ñu tàmbali woon ko ca diwaanu Tambacounda, dañoo fas yéene liggéeyee ak seeni expérience bu ca Tamba ngir baral liggéey ba ca bile projet fii ci Kolda.
Jeune bi nga xam ne dafa toog nangootu la def, faaw ñu jàppale ko. Ni ñu koy gungee nag mooy xool fan la pexe yi nekk ba ubbil ko yoon yi, xool lan la soxla ba lañ ca mën a kus néew ñu jox ko ko, waaye gunge ko ba buñ ko joxee lépp wan ko yoon wi, gunge ko ba du juum, mooy xelal ko, former ko ba nga xam ne li mu bëgg dana ko xam, fa mu jëm dana ko xam, waaye la muy wuti dana ko xam te dina si mën a jot ndax ñëpp a si jàpp.
Ci tàggat ndaw yi lañu bëgg sukkandiku ngir am si ay résultats yu baax.
Ñetti département yëpp la concerné, donc département bu ci nekk dina am ñu ñu fa jël, ñu ànd ak ñoom, former leen ba ñoom ñu mën a demal seen bopp ba dootuñuy xalaat dem tukki wala dem di risquer loo xamante ni day indi jéye.
Ni ñàkk xëy gi bare fii ci Kolda, diwaanu Kolda soxla na lool ay daara yu xarañ fi ñuy tàggatee ndaw yi ndax ñu mën a am xëy. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jaajëf Abdoulaye Diallo. Bambey moom, ñi nga xam si dañoo lorule ca fa phosphate ba feeñ ca mine bu Gàdd Bisik, ñoom nag ñi ngay daal di ñaaxaat kilifa yi boobule société, su ko defee li ñu leen digoon ñu daal di koy def, ndax ne ba fii askan wa mu wa fa gën a jege ña ngi cay lorule bu baax a baax. Modou Babou moom moo sàlloo seen kàddu, ñu teewlu ko Babacar Diouf.
Si digge yooyu noonu, bi si njëkk mooy benn château d'eau boo xam ne dañ ko waxoon dañ koy def si fii si tund wi, ñi nga xam ni ñoom la mbir mi impacté direct ñu mën koy utiliser di si mbay mbayum noor. Loolu ñu boole ko benn groupe électrogène ak pompe, respecté wuñu ko ba tey. Bi si tegu mooy benn fonds de garantie boo xam ne dañ ko fiy teg, le directeur promettre ñu ko, ñu jaajëfal ko bu baax si idée boobu, ndax moo tëb tëb am xalaat boobu noonu promettre ko askan ba tey amul lenn lu mu si respecté. Beneen bi nga xam ne moo siy tege mooy piste bi nga xam ne commencé na ko fii, mu war a jaar si village yi nga xam ne moom la impacté yépp. Gis nañ ni phosphate lañ ci teg, mais tegaguñ ci latérite, te buñ àggee si nawet ban lay doon, village yi kenn du fi mën a accéder. Ñu bëgg le plus rapidement possible ñu réaliser ko. Beneen bi si tegaat mooy mine bi, ñoom dañ ñu woon bu ñuy liggéey fu ñu romb dañuy suul jàll, nga xam ne buñ demee bay pare kàmm du fi amati, dara du fi am. Bu ko defee foofu nga xam ne foofu la tool yi kii bi nekkoon, dinañ ko mën a continuer di ko utiliser. Gis ñu lenn loo xëy ne avancé nañ ko si. Bi nga xam ne mooy bi si tegewaat mooy ñi nga xam ne ñoo fay liggéey, population bi dañ cee gisul seen bopp.
Yëglub askan wa loru le ca kon phosphate ba nekkee foofee ca Gàdd Bisik ca boori Bambey googe la ñuy des ba tey, wax ci dëkk bi lee di Ndànk Seen. Foofu nag daanaka lépp la ñàkk. Li leen gën a yitteel nag jamono ji moo di wàllu courant, ndax dëkk bu lëndëm. Nee nañ itam seeni ndaw daanaka dañ fay jóge bu baax a baax. Babacar Diouf.
Ci diwaan bi bokk ci département bu Diourbel, askan wi bu ñu bëggee génn, jafe-jafe yu rëy la ñuy am, ndaxte wenn xàll wi fa ne taqale Diourbel ak Touba ak dëkk bii day neexut a dox.
Maa ngi tudd Maxari Seck, président Arcodas. Ñi ngi soxla suñu yoon wii nga xam ne moo jógee Ndindi jaar dang dem ba Ndulo. Wax dëgg Yàlla, yàgg na te fi mu ne nii dégradé na bu baax a baax. Ñi jottali nag suñ kaddu ci kaddu gouvernement beeg ñëpp leen jottali leen daal, bu ñu sañoon daal ñu ñuulal ñu ko lool ci procès yi nga xam ni moom lañ am ci lañu.
Tëju nañ ne rab askan bi yeewoo ci commune bii ne am na dëkk yu bari yoo xam ne nii amuñu courant, mu naqari lool association bi ñuy wooye Arcodas, mu lëkkale doomi dëkk bi nekk ci biti.
Mbiram li nga xam ne mooy courant bi, dëkk moom ci boppam waxoon na ko, mu ne côté bi nga xam ne bi mooy côté bu jëm Mbabak, Tamakaak ak Daaru Salaam 1, Daaru Salaam 2, côté yooyu yëpp courant bi foofu foofu it ñu ngi ñaan Yàlla ñu yeggale fa courant bi.
Arcodas bëgg tamit xale yi dëkk bi dootuñu génn di toltolaan ci beneen ci dëkk jàmbur yi. Loolu nag nee nañ buñ ko bëggee am, dañuy fexe am ay ferme intégrée ci village yi nga xam ne ñoo bokk ci dëkk bi nekk ci arrondissement bu Ndulo. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jaajëf Babacar Diouf. Quartier Joola ba nekkee ci Yëmbal Noor moom, ndaw ya ñoo fa taxawal ab projet boo xam ne si dañoo tabax loo xam ne day yombalal nag ndox mi. Li ko tax a jóg nag moo di mbënd mi ak saa yu nawet ñëwee lim leen di soxal sonale. Aminata Ba.
Quartier Joola nekk ci commune bu Yeumbeul Nord bi, les zone bi nga xamante ne dafa enclavé lool, am ay jafe-jafe itam ci wàllub assainissement. Ndaw quartier yi nag daal di jël initiative indi ci saafara, waaye nag koppaxi doon ay jafe-jafe ci ñoom. Vincent Sambou dëkk ci bile quartier.
Dañu bëgg defar canalisation secondaire, permettre aux gens ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ñi mën di jàll bu nawet amee, parce que bu nawet bu amee dafa am foo xam ne am ndox. Amaguñu moyen, on a que 550 000 su ma jumul. Projet bi, ça tourne autour de 5 millions.
Ñàkkub éclairage public nekk beneen jaaxare ci ñi dëkk ci quartier Joola. Lëndëmaa bi nag di yokku ñàkkub sécurité bi ci bile zone, bu ñu sukkandikoo ba tey ji ci Vincent Sambou.
Donc boo xoolee fu mu nekk ni suñu kër yi, lampe buntu kër yi ñooy tax. Boo xoolee ni sax gis na dafa lënd fu mu nekk, c'est sombre, am na insécurité. Ñu ñaan vraiment donc le maire vraiment mu gëstu ñu baax a baax a baax.
Ndaw yi nekkee ci quartier Joola jàpp ne nag jafe-jafe yu ñu dund yëpp, maire bi moo ko waral, ndax boolewu leen ci benn projet boo xamante ni commune bi mu ngi koy amal. Mamadou Camara di Kamal.
Babacar Ndaw il xamul commune bi lan mooy seen jafe-jafe. Canalisation secondaire moom nañu ko voté budget, maanaam dafa bokk ci ay compétence am quoi. Ñaan ko pour mu ñëw, parce que tey dañoo waroon def benn pose première pierre, moom tax na tey ñu bàyyi ko, parce que moom lañ bëggoon mu dagal ñu suñu ruban pierre, mais malheureusement Babacar Ndaw il se soucie pas de quartier la Joola.
Ñi dëkki ci quartier Joola di xaar itam état bu Sénégal daal leen di jàppale lu jëm ci équipements sociaux de base. Aminata Ba, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, Kër Massar googee kon brigade recherche gendarmerie ba fa nekkee daal nay teg loxo kon benn dawalkatu clando, ñu jàppee ko nag ak 8 kilogramme yi yamba ak itam 307 cornet. Fi mu toll nii nag daal di nañ koy déféré ca parquet bu Pikine Guédiawaye. Ñu daaneele kon ca Touba ak université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam si nag lu toll ci 185 étudiant daal dina ni nag jot seeni lijaasa ni ki tey ji. Pape Mbaye Diaw.
Ci kanamu seeni waajur, xarit, am di jàmm, kilifa diine ak kilifa aada, 185 ci ay étudiants yu jóge ci faculté ya nekk ca Bambey, Dakar, Touba ak Saint-Louis ci université Cheikh Ahmadou Bamba UCAB, ñoom ñoo jot seeni lijaasa. Serigne Mame Mor Mbacke moo nekk fondateur UCAB.
Université jàngale ak suñu doom yi xale yi, dañoo gisoon ne problème bi ñu amoon rek mooy problème arabisant. Ni ngeen ko xamee, dañ daan wax arabisant, lu ñu doon mooy ay nit yu bëgg a jàng am xam ci lañu nekk. Comme ni ngeen ko xamee rek, ñeenti faculté la am na Dakar, am Bambey, mu Saint-Louis, am fii.
Directeur u enseignement supérieur di dellusiwaat ci solo si nga xamante ni UCAB am na ko ci njàng mi, Amadou Sow.
Université Cheikh Amadou Bamba dafa féete foo xam ni keneen mënuñ féete wuñ fi ci Sénégal. Bac arabisant yi mënuñ leen yónnee lu dul ci département d'arabe bu université Cheikh Anta Diop de Dakar. Donc ñu indi ci université Cheikh Amadou Bamba, nañ leen defal xarañ jàngale français, jàngal leen ci filière yu bari, jàngale bu xarañ.
Xam-xam bi, yar bi.
Gannaaw 3 at yoo xamante ni nag daal dinañ koy jàng, étudiants yi di xamle ne njàng mi nag yombutan lool. Ñoom nag jàpp nañ ne fi mu ne nii diplôme bi dina leen amal njariñ lool. Mouhamadou Mbacke moo wax ci seen kàddu.
Sant Yàlla bu baax ba mu ñu boole ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon jox. Sant sëñ bi ci effort yi ñu def pour jàppale jàngkati arab yi, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu arab, ndax dañ daan am jafe-jafe lool buñ amee bac, naka la ñu continuer jàng pour am master wala licence.
Ñi ngànk université Cheikh Ahmadou Bamba UCAB di xamle ne ci année académique 2024 2025 université bi dina commencé di def ay master. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
RFM Sport. Pape Mbaye Mohamed. Pape Mbaye de ni muy signé daaw signé nii de.
Waaw. Nag rek, waaye bosam moom macha Allah neex na trop.
Mi ngi noonu, xibaaru tàggat yaram yi kon Mohamed, ñu doore ko ak Ligue des champions yi.
Ligue des champions, Serigne Saliou, bu football ca Europe dañ koy tàmbalee ak jamono ji ñaari match yi daw diggante Paris Saint-Germain ca Parc des Princes moo fay dalal Real Sociedad bu Espagne. Jamono ji nag parisiens yi ñëw ci toogum 1-0. Kylian Mbappé moo ubbi score bi bi ñu jongante 62 minutes ci huitième de finale boobee. Beneen huitième de finale bi ca Italie lay amee diggante Lazio de Rome ak Bayern de Munich. Jamono ji ndam demagul, ndam dikkagul diggante ñaari équipe yi, zéro but partout, 66e minute de jeu la ñuy nekk jamono ji ci huitième de finale boobee. Ca Asie la ñuy xuus wutale yi, Serigne Saliou, ndax foofee ñoom tamit am nañ Ligue des champions di jongante huitième de finale yi. Ñoom tamit Al Nasr bu Sadio Mané moo ci doon jongante tey ak Al Fayha bu Arabie Saoudite. Ba tey Al Nasr moo daan 1-0. But bi Cristiano Ronaldo moom moo ko dugal. Sadio Mané nag di doomu Sénégal bokkul woon ci match boobee ndax choix bu entraîneur bi la. Niki suba Sepahan bu Iran ak Al Hilal bu Kalidou Koulibaly ñooy jongante bu 16h jotee ci alxemes bi. Waaye moom tamit Kalidou Koulibaly, entraîneur am boolewu ko ci feuille de match boobee.
Ay xibaar xëyoon jiib ne Krépin Diatta teg nañ koy daan, fédération bi gontu nañ weddi ko.
Mu mel ni nañ feccee tëgg bee ko mu àndul ak tëgg bi ni ko presse bi defee tey ci suba, ndax dañ annoncé ne kon Krépin Diatta jot nañ ko sanctionné. Loolee nag amut, di ab communiqué boo xam ne Fédération sénégalaise de football moom moo ko génnee tey ci ngoon, xaatim ko. Li am kay mooy am na blanquette, waaye ba léegi amagul ab daan boo xam ne ñëw na ci joueur Sénégal bi nekk tamit ci AS Monaco. Résumé wu communiqué bu Fédération sénégalaise de football, ñu ànd ci ak Amadou Sabar Ba.
Leeral yu njëkk yu Fédération sénégalaise bu football mooy ba fi ñuy waxee jotuguñu benn bataaxal boo xam ne officiel tukkee ci kër gi di CAF jëmale ko ci Fédération sénégalaise bu football mu soxal mbir mi nga xam ne ñu ngi ciy tudd doomu Sénégal bii di Krépin Diatta. Leeral yooyu nag la ko waral gannaaw ba yenn ci yéenekaay tey ji ci àllarba génne wax lu ni mel, maanaam arrière droit bu AS Monaco bi dañ ko ajandi ñeenti max boole kook ay daan. Waaye service yu maître Augustin Senghor moom mi jiite fédération bi la ñu wax te muy dëgg, ñu ne kii di Krépin Diatta fi mu toll nii ab benn procédure d'enquête disciplinaire boo xam dañ koo ubbi te ki def lu ni mel di waa CAF. Loolee ñu door ko ci 5 fan ci weerum février bi nga xam ne dañoo njort ne moom moo yëkkati yenn kàddu jëmale ko ci kër gi yor wàllum football fii ci Afrique, maanaam wàllum corruption jëmale ko ci waa CAF. Kàddu yooyu nag ñu njort ne doomu Sénégal bi moo ko wax, waa presse française ñoo ko biral. Ci audition boobu kii di Krépin Diatta weddi na ne musul wax lu ni mel jëmale ko ci CAF. Ci fàttali, mbir mi nag mi ngi door gannaaw ba Sénégal ñàkkee ci huitième de finale ca CAN ba ak Côte d'Ivoire. Moom joueur AS Monaco bi ñu jiiñ ko ne moom moo yëkkati kàddu yi ni mel ba mu jur ak jiixi jaaxa gannaaw ba ñu amee défaite ci kanamu Côte d'Ivoire. Moom Côte d'Ivoire moomee mujjee nekk sax champion d'Afrique ci CAN bi nga xam ne moom moo ko doon dalloo.
Jaajëf Amadou. 68 supporters yi sénégalais ya tàggatémbe woon ca Côte d'Ivoire léegi tey ñu ñibbisi.
Ñoom seetaane lañ defi woon, waaye faf seen moyen jeex, ñu daal di fay toog xaw faa tàgg tembe. Gouvernement bu Sénégal nag moom moo leen wàllu si ñoom 68 muy 68. Ñoom waa ministère des Affaires étrangères génne nañ ab communiqué ne dinañ leen wàllu si. Saliou Ngom, ñu gën koo ràññee ci Paco 12e gaynde, di dëggal xibaar bi nu mel ne kontaan nañ ci bu baax a baax, di sant nag ak a gërëm kilifa yi. Paco 12e gaynde dañ koy teewlu ak Youssouf Bodian.
Consul bi nag vraiment biñ fi dëkkee ba léegi aussi mbir yi metti na lool ci ñun, ndax luñ fi lekk ñoo ko lekkal suñu bopp, luñ fi naan ñoo fi naanal suñu bopp. Mbir yi ba fii ñuy wax ak yéen tey jii reer sax nag faruñ ko fi sax togg.
Waaye nag Yàlla dogal président de la République Macky Sall ak ki nga xam ne moo di Ismaïla Madior Fall, biñ jotee ci problème bi taxaw nañ ci ba tey jii ñu amal ñu li nga xam ne moo di avion pour ñu war ñoo mën a jële fii ñu delluwaat ci suñu ay njaboot. Loolu moom du ñu def lu dul di ci am mbégte bu baax a baax a baax, di ci am contentement, di wax ne daal vraiment merci à monsieur le président de la République ci diligence bi nga xam ne moom la def. Ndax nag am na loo xam ne d'abord da ngay xool ne nationaliste ngay doon, xam ne ñun drapeau rek moo ñu taxoon a jóg, patrie muy vert jaune rouge étoile au milieu, loolu rek moo ñu taxoon a jóg.
Coupe du monde beach soccer bi, suñu gaynde yi tàggatu nañ tey.
Waaye Alseyni Ndiaye di seen capitaine, di gardien bi tamit bokk ci Serigne Saliou, ndax moom mi dafa amoon gaañu gaañu depuis altine bi ñu weesu, ba tax na njort nañ ne sax mun na am du tàmbale compétition bi ndax gaañu gaañu boobee. Ka RFM yebal ca Dubaï fa Coupe du monde de beach soccer di amee, Soda Thiam lay wuyoo.
Gayndek beach soccer gi daal dinañuy amal seen séance d'entraînement officielle bu njëkk ci terrain bi nga xamante ni moo war a dalal Coupe du monde bi. Seen capitaine di Alseyni Ndiaye képp moo ca bokkul woon ci googule galo.
Barki démb laa jot a am blessure bi ñuy entraîné, donc si terrain bi fële laa jot a am blessure. Donc démb entraîné wu ma, tey aussi jot naa dem salle ànd ak médecin yeeg yooyu ñu xool, bokkuma si séance d'entraînement bi si terrain officiel bi.
Waaye nag moom gardien gayndek football de sable gi mi ngi dalal xel yi te am yaakaar ni dina bokk ci joŋante Sénégal gu njëkk digganteem ak Biélorussie lu ñeel Coupe du monde gile.
Médecin yi la ñuy déglu pour xam ndax suñu match vendredi bi ñu ak Bélarus ndax dinaa si mën a bokk ou pas, mais am nañ ci yaakaar incha Allah que dinañ war a mën a bokk, yaakaar rek lañ ci am dëkk, mais médecin yi la ñuy wax rek loolu lay doon quoi incha Allah.
Mondial boobee nag mi ngi tàmbali niki alxamis gi ak ñeenti jongante. États-Unis di dalal Italie bu 11h30 GMT jotee, Tahiti di am Argentine bu 13h jotee, Émirats arabes unis mi nga xam ni moom mooy dalal di jàkkaarloo ak Égypte bu 15h30 GMT jotee, Espagne di laaleek Iran bu 5 waxtu ci ngoon jotee heure Ndakaaru. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Dubaï ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam ñu koy ñaanal woyaasu jàmm, séjour bu neex ak coupe buy ñëw bu Coupe du monde bi jeexee. Serigne Saliou, 22e édition bu Coupe du monde ba ca Dubaï di tàmbale suba 15 ci weeru février. Kon Sénégal bokk ci poule C bi, ànd ci ak Biélorussie, Colombie ak Japon. Biélorussie boobu sax la gaynde yu Sénégal yi di ubbee seen compétition, mu nar a doon aljuma bu 19h30 jotee.
Cant ngërëm ñal na la bu baax a baax Mohamed Diop ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le Tour du web sur RFM.
Abdourahmane Diallo.
Jàngeen jëf ci seen déglu Tour du web. Ñu tàmbalee ko ci loi d'amnistie bi nga xam ne ñu ngi koy romandaat ngir Sonko ak ñi nga xam ne dañ leen jàpp ci wàllum politique. Ñu xam le ni tey ci conseil des ministres mbir moomu waxtaanee ñu ko. Bu ñu sukkandikoo ci waa Seneweb, ñu xam ne ni loi boobu buñ ko doon def dinañu fexe ba képp ki nga xam ne da nga bokkoon ci manifeste 2021 yi ñu war la mën a jéggal. Waaye tamit ñàkkuñu ñu daal di ñambaas mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall ci mbir moomu. Loolu rek ngir ñu jublu ci jàmm daal di dellusiwaat ci réew mi. Macky Sall waxtaan bi nga xam ne woote na ko, ñëpp mën cee bokk. Dàqulu élection yooyu tax na ba kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo ëmb njaboot ñi nga xam ne ñoom la ñu teg loxo ñu daal di amal ab janoo ak taskatu xibaar yi. Presse Afrique moo daal di yëgle li ni mel. Li ni mel noonu sax a tax ñu jàpp ni samedi bi dinañu amal ay manifester, ndax ñoom ñaawlu nañu Macky Sall li mu bëgg a yokk toogaayam fii, ndax jàpp nañ ni loolu day tax ba seen doom yi war a desaat ci kaso bi lu ëpp 10 weer. Mu doon mbir mi nga xam ni lu metti la ci lu ñuy dund. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, njaboot yooyu di xamle ni bi ñu jàppee seen doom yi ba léegi ay jafe-jafe yu tar la ñu nekk di jànkonteel, te mbir moomu doon na lu metti lool ci ñoom. APS moom li mu waxtaanee ci lu jëm ci wàllum économie, xamle ni réew yi nga xam ni ñoom ñoo bokk Afrique de l'Ouest, maanaam CEDEAO, nee nañu dañu bëgg a yokk njëg yi nga xam ne dafa jëm ci jaay bi nga xam ne dañ koy jaay ñeneen ñu bokkul réew yooyu, ndax loolu dafay tax ñu am taxawaay ba benn réew bi nga xam ne soxla na dara fii ci réew mi ñu mën a jaayante, te mbir mi du doon lu metti ci ñoom, te ñoom it liñ ci war a mën a am mu doon ngënal ci ñoom. Kuréel googu di xam le ni douane dina fixer ay prix yi nga xam ne du metti ci ñoom. Jeune Afrique moom li mu waxtaanee mooy Guinée Conakry jamono jii nii lu jëm ci wàllum courant, gaz ak xeet gi ni mel jafe-jafe la ci seeni dëkk. Li ni mel a tax ki nga xam ne moom mooy seen njiitu réew di Mamadou Doumbia bëgg a delloosiwaat car Powership mi nga xam ni contrat am dafa jeexoon 2023 bañ ko dagg, ndax jàpp na ni jafe-jafe yooyu société boobu mën na ko saafara. Li ni mel a tax mu bëgg a bateau turc boobu daal di dellu siwaat ci Conakry. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Yoonu tool, Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm. Ñiy bay tomate ca département bu.